Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey ñoo ngi ci suuratu Raad. Ñii nee nañu Màkka la wàcci, ñii ni Madina. Lu ci mën a xew daal mi ngi noonu, mu nekk 40 laaya ak 6, ba 40 laaya ak 5 wala 40 laaya ak 4. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim raa. Na ngeen ko xame woon rek, buñ ca weesu ñun Yàlla xam lu mu ci nam. Tilka aaya yooyu ñu wax, téere bi ñu tiim di ko jàng, aayaatul kitaabi mooy laaye téere ba di alquran. Wala si alquran ja nga xam ni unsila wàcceef nes ko min rabbika mu tukkee ci sa borom yow yonent bi, alxaqu téere boobu mooy dëgg ga, mu benn sikki sàkk. Wala si téere ba nga xam ne unsila wàcceef nes ko ilayka ci yow yonent bi, min rabbika mu tukkee ci sa borom, ñu ne ha muy mubtada yooyu yépp mun la loolu daal téere boobu daal alxaqu mooy dëgg gu wóor ga nga xam ne benn sikk sàkk nekku ci. Laakin li fi nekk nag ak soron naa si lu gën a bari ci nit ñi laa yuminuuna, nanguwuñoo reconnaître ni alquran ci Yàlla la jóge. Moo ne mën nañ koo nangu da, ndax gis nañu lu jar ñu nangu ko. Loolu mooy lan? Mooy allahu Yàlla moom ñu ne moo wàccee, moo wax alquran. Allazi mooy buur ba nga xam ne rafaa moo téegal asamaawaati asamaani juróom-ñaar bi xayri amadin ci lu dutu jën taraw naaxaa woo xam ne danga gis mu sampe tóoj asamaan. Yàlla moom mooy ki nga xam ni moo téegal asamaan ci lu dutu jën, ci lu dutu jën woo xam ni danga gis mu sampe tóoj asamaan. Kenn doxagul ba fekk benn place jëñu asamaan wu sampe téye asamaan. Ah, moo tax mu ne allahu Yàlla ñi ñu miin nag, yéen ñi déggul wolof bi, mooy téeg, mooy yëkkati. Téeg, téeg moo téegal asamaan yëkkati ko mu tiim nu bi xayri amadin taraw naha, bi xayri amadin taraw naha. Su mastawaa topp mu yem, moo yemoo moom sunu boroom alal arsi ca arasam nga ca na mu ko neexe. Laaj naka laak nan la tooge ca aras ak di jéem a wax nan la Yàlla tooge ca aras, loolu dafa xaraam. Yàlla moom wa saxara moo tàggat asam sa jant ba muy daw, ñu man cee xam bés bu jot. Bu jant dawul woon duñu xam nattale bis, waaye nattale bis bi ñu Yàlla jox ñu mën a xam tey la talaata, tey la àllarba, ci jant bi la ko Yàlla def. Jant bi fenkee ñu xam ni fenk na, bu sowee ñu xam ni bis bëccëg gi jeex. Wal xamara Yàlla moo tàggat weer wi. Weer wi lan lañ ci xam? Bu du woon ak weer duñu xam weer wu dee, duñu xamit am te bu weer deewul duñu xam am at mu dee. Loolu lépp Yàllaa ko def. Kullun ku mu doon ci jant beeg weer wi yajri mi ngi daw ci fëlëgam, mi ngi daw ci nguuram la, li ajalin jëmub dig mu saman bu di bu ñu tudd te mooy yowmal qiyaam. Ba ba yowmal qiyaam di ñëw, jant beeg weer wi dañuy daw, kenn ku nekk di daw ca daw waay.
Yàlla moom yu dabbiru mooy dogal, mooy atte al amra, mbir mu war a xew ci nguuram gii lépp moo koy contrôler. Yàlla yu dabbiru mooy contrôler al amra, mbir yépp, te itam yu fassilu, Yàlla moomu mooy leeral, mooy teqatle al aayaati, kaaw téef yi wane kàttanam, laalakum, ndax amaa bëgg rek amaana lee yéen nit ñi tuuqinoona ngir gëm wóolu bi liqaa'i rabbikum, ci ni da ngeen dajeek seen borom te mooy dekki. Wa huwa, moom Yàlla moomu, allazi, moom rekk mooy buur ba nga xam ne madda, moo tàllal ci coobare al arda, suuf sax. Yàlla xam nga ni suuf ni mu mel. Yàlla moo tàllal suuf. Wajaala, mu roof fiyaa, ci biir suuf sax, rawaasiya, ay doj. Yàlla bi mu demlee suuf si ba pare, dafa jël suuf si roof ci ay doj yoo xam ni mooy dëgëral suuf si ba suuf si du màbb. Wa Yàlla moomu moo tracé ci suuf si anhaaran, ay dex. Wa min kulli samaraatin, bépp meññit bu nekk ci suuf, bépp meññit bu nekk ci suuf, jaala, Yàlla sàkk na saw jëy ni ñaari xeet, isnayni, yu di ñaar, fiihaa, ci biir meññent moomee. Meññent mu ci nekk Yàlla sàkk na ci def ko ñaari xeet, bu góor bu jigéen, tàndarma bu góor, tàndarma bu jigéen, mango gu góor, mango gu jigéen. Aco jeex na. Saw jëy yux si Yàlla moomu mooy muur, mooy muure a layla, guddi ga. Lan la koy muure? Annahaara, bëccëg ga. Inna fi saalika, naka nekk na ci lii ma jotagul a wax ci saar wii, la aaya al aayaati, kaaw téef ya yu wane ni Yàlla war nañ ko mën a gëm ci lii ma jot a wax rek. Waaye na li xaw min ñeelu nit ñoo xam ni yatafakkaroona, dañuy xalaat. Wa fil ardi, nekk na ci suuf si Yàlla sàkk, xetawun, ay doget dogeti pàkk, mutajaawiraatun, yoo xam ni dañoo róofante, pàkki suuf yoo xam ni ay façon yu suuf yoo xam ni mutajaawiraat. Loolu mooy lan? Am na suuf soo xam ni boo ko làmbee suuf si day wex xorom, dara du fa sax. Nga dem fee gis fa suuf boo xam ni day sax moom, loo fa ji mu meññ. Dem suuf soo xam ni tàndarmaa fay sax, dem suuf boo xam ni dégg nga màngoo fay sax, dem suuf soo xam ni gajaange moo fay ñor, gajaange doo ko jëmbat fu ne. Dem suuf soo xam ni la nga fay jën ji mooy gerte. Am na suuf soo xam ne dugub la nangu, am suuf soo xam ne nanguwul dara, am suuf su xonq, am suuf su weex, am suuf su weex xorom, am suuf soo xam ne saful dara, am beeñ, am kekk. Kon nag xitaun mutajaawiraat. Wa jannaatun, ak ay tool, min anaabin, yu tukkee ci raisin, teel yoo xam ni tool yi raisin la. Wa sar'un, ak ay mbay, tooli mbay. Sar'un nga def ngeen def wala sar'in? Ayn. Waaw, dafa am téere yoo xam ne dañuy def wa sar'in. Kon danga naan min anaabin wa sar'in, muy atif ak maatuuf ci anaabin. Bu la neexee nga ne wa sar'un, muy atif ak maatuuf ci jannaatun. Wa jannaatun min anaabin wa sar'un, pour mu nekk atif ak maatuuf te jannaatun. Wala nga ne min anaabin wa sar'in.
Naa dégg ngeen. Wa naxiilun ak ay tàndarma yoo xam ne seen waanu ay doomi ndey lañu. Tàndarma yoo xam ni li mu ba jublu ci seen waan ji mooy tàndarma boo xam ni day benn taat lay am, lee ñor mel nee, lee ñor mel nee. Wa xayru seen waanin ak yoo xam ne duñu ay car-caraan, benn taata leen meññ yu nuroo. Te tàndarma yooyu meññent yooyu yépp tusqaa def na nàndal leen bi maa in cim ndox waahidin mu di menn ndoxale ka leen nàndal. Nga gis tàndarma coor, tàndarma beneen bu nëtëx, tàndarma bu ngand, tàndarma bu tuuti. Man dem naa bërki démb, Moustapha jox ma tàndarma joo xam ne man dama ko ni, mu ne ma ko lii lu mu ne ma tàndarma ji, tàndarma musuma ko, tàndarma joo xam ne day toll na ngëbu loxo, macha Allah, nga tàndarma boobu musuma koo gis. Ak yeneen ak yeneen, mango ju tuuti, mango ju rëy, mango dégg nga mu ngi noonu yépp nag. Yàlla ne gis nga meññeent yooyu, tàndarma, façon tàndarma yu bare yooyu, pourtant tusqa bi maa ngi waxee ni te kat li nga ci xamul mooy ci benn place mën nañ faa ñore ñoom ñëpp façon tàndarma yëpp, bee mel ne, bee mel ne, bee mel ne. Tàndarma dafa bare ay façon. Ko defee wanu faddilu, Yàlla nee na ñoo dàqal, noo dàqal, noo gënal baadaha lenn ci meññet yi ala baadin ca kaw ya ca des fil ukli ca lekk ga. Yàlla nee na noo def lekk tàndarma gi dàq lekk tàndarma gee, ñoo defit, ñoo defit, ñooy defit lekk mango gi dàq lekku mànga gee, noo defit lekk meññ pom bi dàq lekk pom bee, noo defit meññent mi gën ci meññent me. Man li ma gën a bëgg ci meññent yooyu mooy doom bu rëy bi boobu, yéen ñépp xam ngeen ko, mooy papa, déedéet du papaay, pamplemousse mooy sama waay. Pamplemousse, pamplemousse bu ma ko rombee damay geesu di xool xool rek pamplemousse. Ah, ku ne am na bu la dàqal. Léegi Yàlla def nag bii dàq bii, bii dàq bii, bii gën bii ci nit, bii gën morom ji ci nit. Am na yu gënante, fruits yi am na yu gënante. Moo tax mu ne wanu fàddi lu ñoo gënal baadaa lenn ci meññante ala banin ca kawee ca des fil akli, fil ëkkuli ci lekk ga. Waaye wanu fàddi lu noo gën a neexanteel baadaa lenn ci meññante ala banin ca kawee ca des fil ëkkuli ca lekk ga. Am na meññante yu dàqante, am na yu gënante. Yooyu yépp day wane te meññante yooyu dàqante gënante noo bokk benn ndox bu ñu ñore bu leen ñoral, ñoo bokk benn suuf bu ñu ñore. Yàlla ne na fi saalika naka nekk na ci yii ma tudd la ayaatin ay kaawteef, ay kéemaan li xawmil ñeel nit ñoo xam ne yaaqiloona am nañu xelum settantal. Mu wax ak yonent bi ne ko waaye taajab ndeem dangaa nam ma yéemu ci weddi gi la yéefari di weddi, fa ajabun war naa nekk kéemaan itam xawluhum seen wax jañuy wax pour weddi dekki. La ci wax jan wax jay weddi dekki lan la mooy ñoom ña ngay wax naan a isaa kunna moo ñun daa ndeem dañoo dem ba nekk turaaban di suuf, a innaa moo ndax ñun la fi xalxin daanu delluwaat ci bind jadiidin bu beesaat tàq te mooy dekki. Ndax loolu mën naa am? Ndax loolu mën naa am? Bare na fu ñu ko wax ci alxuraan. Waaw, ki nga xam ne moo fi def dara ba mu fi dara nekkagul kay, mu indiwaat fi la fi nekkoon bu fi nekkatul, dana ko war a yomb. Ndax dara nekku fi nga def fi dara moo gën a jafe def fi dara jële ko fi indiwaat ko fi ci gis-gisu doomu aadama. Ndax Yàlla amul lu gën a yomb ci moom, amul lu gën a jafe ci moom, amul lu weesu ci moom, amul lu jublu si ci moom. Yàlla lépp mi ngi ci, lépp a teew, lépp teew, lépp teew la, dara weesuwul ci moom, Dara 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 yombul ci moom, dara jafewul ci moom. Maanaam dara yombul ci moom ak dara jafewul ci moom mooy boo nee lii am na lu ko yomb, Yàlla nangam da yomb na ko, day mel na am na leneen lu ko jafe. Yàlla nag tout lépp a yomb ci moom, tout. Ulaayka gaa yooyu nga xam ne ñooy weerante naan ndax bu ñu nekkee demee ba nekk suuf daañu nekkaat nit, daañu dekkiwaat. Allazina mooy gaaña nga xam ni kafaroo weddi nañu bi rabbihim ci seen borom, ndax Yàlla moo ni maa leen di bind, rey leen, dekkal leen. Kon bu ñu demee gis Yàlla di bind nit ñi, ñuy nit ñi di juddu, mu leen di rey, dee gi ñépp gis nañ ko. Kon képp kuy werante ci dekki gi, kon yow weddi nga sa borom. Wa ulaayika te itam yooyu la gaay al awlaalu gax ya jéng ya fii anaaqim daañ ko jéng ci seen biir loos ya bu yowmal xiyaame. Gaa yooyu weddi dekki, bu yowmal xiyaame Yàlla dana leen dekkal, jël seen loxo yi njoñ ko ci seen loos yi ci gannaaw, jël jéng yi jéng ko ko, jéng yenn yi ci seen loos yi rëgët leen jëme leen safara, malaaka yi téye jéng yi ci seen gannaaw. Ulaayka yooyu la gaay moo tax mu ne al aghlaalu gaxi jéng ya fii anaaqihim ña nga ci seen biir loos ya, ña nga ci seen kaw loos ya. Wa ulaayka te yooyu la gaay ashaabu naari ñooy waa safara, te itam hum ñoom bu ñu duggee safara xaali doona way béel lañu, way sax dàkk lañu fiyaa ci biir safara. Ñoom nag ñu ne yonente bi dañoo bëgg daal sa wax ji naan bu ñu gëmul Yàlla dana indi mbugal sàngam, dana nu faat, dana nu nàngam, wax ji dige bi daal daa bari. Ñun daal danoo yàkkamte sax mbugal mi ngay wax, yow yaa ci des, comme ñun woo nga nu bañ, yow yaa war a indi li nga war a indi, waaye ñun moom pare nañ. Yàlla ne ah wa yastaajiluunaka, ña ngay sàkkoo yàkkamti bi sayyi'ati ci mbugal moomu nga leen dig, xablal xasanati li jiitul yërmande ga te mooy seenu ngëm. Mu ne waxad xalat wéyoon na, danoo ñàkk jom da waaye wéyoon na almasulaatu seeni kem min xablihim la leen jiitu. Am na seen ñu meloon na ñoom, ñu weddi woon na ñoom, doon laaj mbugal mi na ñoom, ñu jox leen ko ba mu doy sëkk. Kon ñoom xam nañ ni daañ jot seen wàll. Moo tax mu ne waxad xalat min qablihim almasulaat. Mu ne wa inna rabbaka naka sa boroom yow yenent bi la soo magfiratin giñ naa ni boroom njëggal la li naa si ñeel nit ñi ala zulmihim, ànd ak nag tooñ gi nga xam ne ñu ngi dëkkee di ko tooñ. Xam ngeen ni Yàlla bu du woon boroom njëggal, su doon ku ko tooñ rek mu wan la ko, dana mujj yàgg dootul gis ku ko tooñ. Moo tax dangaa way na rabbaka la soo magfiratan li naasi ala sulmihim. Way na rabbaka naka sa borom la soo magfiratin giñ naa ni boroom njëggal la ala li naasi ñeel nit ñi koy tooñ, ala zulmihim li naasi ñeel nit ñi ala zulmihim, ànd ak nag tooñ gi ñu dëkki di ko tooñ. Yàlla bu doon ku ko tooñ rek mu wan la ko, kon kaw suuf si kenn dootu ci dox, ñépp alko na. Ndax kenn rek moo dul tooñ Yàlla ci jamono, mooy xutbu samaan, comme ni ma leen ko daan wax. Keneen ku dul xutbu samaan mën naa mooy Yàlla. Gaa ñiy seetaan ma xamal leen ni wàlliyu dana mooy Yàlla, wàlliyu dana mooy Yàlla. Benn wàlliyu rek moo dul mooy Yàlla, mooy wàlliyu nga xam ne xutbu samaan la, te wàlliyu boobu day judduwaale wilaaya ga. Ki judduwaale wilaaya mu àgg mu nekk ci ranwu xutbu samaan, bu Yàlla dee tànn xutbu samaan ci ñu judduwaale wilaaya boobu la koy tànn. Su ko defee yonent yi ñoŋ googu nga xam ni boo demee nag ci am na yenn téere yoo xam ne bëgguma tudd mu am mel na dafa am lu muy nuru te alxuraan lañu nekk, waaye am na téere yoo xam ne boo ko liiree tey Mi ngi lay wax ni ñooñu suuf bi Yàlla tëne yonent bi ruusit ya ci la sàkk nitu Yàlla yooyu. Loolu mooy tax ñu nekk ñoom ay maasoom lañuy doon, duñu mën a mooy Yàlla. Yàlla nag suy tànn xutbu samaan ci awliyaaw yooyu la koy tànn. Waaye ñi judduwaal wilaay nit dana ko fàggul boppam. Yàlla am na fu mu waxe ca alquran ni dangay jaamu sa borom, damay fàtte aay ba, xataa yabxasaka allahu maqaaman mahmudan. Yéen ñiy déglu bu dee juumuma ci laay bi. Maqaama al maqaama al mahmudu wa huwa al wilayatu. Wal maqaam al mahmud al wilayatu bi baadi tafasil. Su ko defee léegi nag am na ñoo xam ne bu ñu xalaatee mooy Yàlla sax musiba la ci ñoom, waxuma la ñu di ko def. Waaye nag nga defee ni rek wàllu yu du mooy Yàlla, ah kay, wàllu yu dana wax lu Yàlla bañ, lu Yàlla d'accordul ku ko wax. Wàllu yu mën na koo wax te du tee muy wàllu yu. Wàllu yu dana def léeg-léeg loo xam ni waru koo def, Yàlla d'accordul ca def ka te du tee muy wàllu yu. Moo tax awliyaullahi yi wàllu yu sunu borom yi neexu ñoo xam, ndaxte melokaan woo takk ni nii lañ war a mel ba bàyyi weneen melokaan wa rek wa nga bàyyi am na ñu koy mel te bokk ca raaw. Waaw, ndax wàllu yi moom du dara lu dul neex Yàlla rek. Bu xasee neex Yàlla rek bokk nga ca gaay. Mën ngaa neex Yàlla nag te doo yëg ni neex nga Yàlla. Waxin la. Mën ngaa neex Yàlla te yëg ni yow mi neex nga Yàlla. Mën ngaa neex Yàlla nag te nit ñi duñ xam ni Yàlla yow mi neex nga Yàlla, yow doo xam ni neex nga Yàlla. Maa ngi leen di junj rek ñetti wilaaya ya am. Su ko defee nag Yàlla du topp nit ñi ci bàkkaar yiñ koy juume, ndax wàlli bu defee bàkkaar ba pare tuubam moo gën a metti suñuy tuub. Day metti, da koy metti torop. Te képp kuy def bàkkaar di yëg ni def nga bàkkaar ci sa xol mu lay metti loolu, day war ni Yàlla nar na laa jéggal. Bokkut ak def bàkkaar ba pare bàkkaar bi neex la ba ngay préparé noo ko defee waat, ak di nettali na nga ko defee woon di ca kontaan. Am na loo xam ne ak ndof la, def bàkkaar yemoo ci, dem di nettali na nga ko defe ak koo ko mën a nettali rek yaa ngi mel na koy naqaral sa borom. Soo defee lu Yàlla tere ba pare loola na la metti, na nga ko tuub, na nga ko jéggu, na nga ko réccu, na nga fas yéene bañ caa dellu. Waaye bul ne nag duma ca delluwaat de, ndax yóbbu woo ca woon sa bopp kese. Ko dee ñu bàyyi ko xel. Wa inna rabbaka daal la soo maxfiratan linnaasi ala zulmihim. Wa inna rabbaka naka sa borom la shadidul iqaabi, aji giñ naa ni sunu sa borom boobu aji tar ji mbugal la ñeel képp ku ko moy. Wa yaquulu ma ngay wax allazina gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañu. Lan la ñuy wax? Nee nañu lawlaa ma lu teree on si la wàcceef aayatun ay aaye kaawteef min rabbi yi tukkee ci boromam àlli ci yonent bi, yonent bi naan yonent la. Lan moo tee mu jëlee ci Yàlla ay kaawteef, ay kéemaan, comme na ko Muusa def defe, ñeneen defe ko neneen. Ñoom lan moo tee ñu wàccee ay kaawteef ñu mën ko cee gëm? Yàlla ne ko nee leen innama anta, Yàlla ne ko yow xamal ne yow yonent bi moom sirun waaraate kat rek, dañ laa yónni pour nga yam ci xupp ñiy weddi Yàlla ci safara. Waaye nag kenn waxu la nga indi kaawteef, ndaxte waay waay kaawteef bi mu indi kay xam la nga xam ni fekke woo ko woon, xam li nga xamante ni bii ni mi ngi sa kanam, lépp nekk ci sa bopp nga ànd ak moom te mënoo bind saw tur.
Mënoo koo liir. Bind ak liir kay ki koy def mooy ki soxla, ki ko soxla, kiy fàtte ak kiy jàng. Nga xam ni bu bindul fàtte, kooku moom ñàkk a mën a bind moom wàññi ko la ci moom. Mais ki nga xam ni lépp ñiy bind moo créé, moo fi indi li ñu war a bind, war di ko jàng, moom moo ko fi indi. Su delloo di bindaat loolu ak wàññi ko la ci moom. Moo tax yonent bi mënul bind ndax soxlawu ko, mënul maas ndax soxlawu ko, doyewu ko dara. Boo demee ci téere bu ñuy wax, mu koy fàtte, Ihya Ulumi Diin, bu ma juumul Imaamu Suyuti yi moo ko liggéey, bu ma juumul. Nee na xel 100 parti la, 99 yi yépp yonent bi la ko Yàlla dajale jox ko. Benn xel bi la nit ñi séddoo, séddoo koog bàyyi may, séddoo koog mala yi, séddoo koog njaay àll, séddoo koog yépp. Benn bi ñun moom lañ séddoo, waaye 99 yépp mi ngi ci Rasulullah. Yàlla nag ne ko yow dañ laa yónni pour ngay jotal liñ la yónni, di xupp yéefari ci safara, di bégal julliñ ci àjjana, waaye joxeloowuñ la kéemtaan. Yaa ne wali kulli xawmin, ñeel na nit ñu nekk, haadin aji gindi. Xeet wu nekk yónni nañ fa ab yonent bu leen war di orienté. Bu jamono demee ba yàqu nag, benn waaye dani ma wali kulli xawmin haadin, mu ni affaire sëriñ doxul. Mu ne ko waaw, lu tax affaire sëriñ doxul? Mu ne waaw, parce que affaire sëriñ, affaire ay daayira ak ay amul woon ci jamono yonente bi, te lu amul woon ci jamono yonente bi def ko biddaa la. Ma ne ko yow daal yaa gàtt xam-xam, yow daal yaa gàtt xel dëgg na man, yow da nekk yaa mën a yem. Ma ne ko benn affaire moo am, mbub mii nga sol di wax ak man ak portable bi nga di manipuler di envoyer message amul woon ci jamono yonent bi. Kon nag na nga ci génn. Portable moom waratu la, yi nga sol itam waratu la, na nga ko bàyyi ndax amul woon ci jamono yonent bi. Caméra yi amul woon ci jamono yonent bi. Yow mi génn naan loo amoon ci jamono yonent bi biddaa nangam nangam, biddaa dafa séddaloo ay xaaj yu bare, dafa am bu dagan, am bu ñu sib, am bu dem leen ci saraare saala ci sarxa bu ñu xaasiyatun adawi, dellu leen ci, da ngeen yër, bu ngeen yëree da ngeen fa fekk loolu. Ma ne ko bi ci des mooy yow nee nga sëriñ amuloon ci jamono yonent bi. Waaw, jamono boo xam ab yonent a ngi ni joowu taxaw, ay saxaabaam wër ko, lu fab sëriñ di wuti? Xanaa am ndox mooy loolu. Ah, ñi naan sëriñ amuloon ci jamono yonent bi, dëgg la, waaye mu ñàkkaam ci jamono yonent bi téye.